On aimerait bien que ngeen présenté, ku ci nekk jox ñu turam, naka ngeen def ba xamante ak ñaata temps ngeen marié fi mu toll nii ak lan ngeen di sentir l'un pour l'autre. Un message d'amour fort pour téléspectateurs yi xam seen mbëggeel fu mu toll ba bien bien avant ñuy dem ci yi nga xam ne mu ngi leen di xaar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi tudd Chérif Sow. Monsieur Sow. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñu toog si plateau bi yëpp, di nuyu téléspectateur à travers sur la Sen TV. Bon, suñu xamante nag moom par hasard bu garaaw la, parce que dama doon fay ndox Cité des Eaux, je pense, romb benn pas muy rang ma mag la woon, ma yërëm ko, ma jël facture bi, ma ne ko bàyyi ma rang la fayal la comme ça. Ma taxaw rang ba yegg si biir, fekk moom mu toog, ma koy xool nag, xam nga am lu waaw loolu garaaw la jóge si man, mun ma ko sax expliquer. Waaw, moom aussi doon fees ndox, dafa toog, man damaa taxaw nag, ma naan ki toog si moom, Yàlla na jug gaaw, ma dem toog. Léegi Yàlla def loolu, moom mu jóg, ma toog si wetam. Léegi.
Ah, ki toog ci wetam moo jóg.
Waaw.
Ok.
Waaw, léegi ma ñëw toog di ko catal, di ko xool, mais faalewu ma. Ba si yàgg ma jël sama téléphone bind ne ko mu nga jox sama numéro.
Yow yaa bind sa téléphone? Wax la yow mënoo ko woon wax.
Waaw, jox ko Parce que dama ko rusoon wax, en plus dafa bëri woon ay nit te.
Rus la wala ragal?
Bon.
Xale bi neexul, xale bi neexul ñeme nag.
Dama bëri kersa.
Non, ci saa si, non, ci saa si kersa la woon wala ragal? Parce que madame.
Bon, mën naa ne kersa woon, parce que man du ma ragal jigéen. Waaw, kersa la woon, dama bëri kersa. Léegi bu ma ko kiiwee, mu mel ni ku ma xaw a mu dumóoyu. Dama di neex neexlu ma après ma ne bon, garaawut, naa bàyyi mu sedd, parce que bëgg ma di insister aussi, ma bàyyi mu sedd. Après un an après, à travers Facebook.
Un an après.
Un an après.
Elle avait refusé de te donner son numéro de téléphone.
Waxul ba léegi, waxul sax.
Xanaa yow saraxe woo ndox, parce que yow ndox nga doon fay kay, boo saraxe woo ndox mu gën a.
Xanaa mu génn, man loolu moo ma jaaxal.
Non, comme ça.
Léegi nga ko bàyyi mu dem nii, toppoo ko dara dara?
Non, insisté wu ma franchement, parce que man bu su ma soo ma wanee ne bëgguma la rek, genre man damay kii aussi.
Ah, moom day xam nga jikko jigéen rek la la jaay. Xam naa après Facebook gi ñëw ci.
Facebook, sama benn cousin, bon, maa ngi nuyu de passage El Hadj Ka. Partagé benn publication, mu ngi sol maillot Barça. Parce que man je suis supporter du Barça. Ma gis ko, je me dis jigéen bu supporter Barça et tout, affaire bi neex ma comme ça. Ma dugg si photo, ma ne ma dugg si profil, ma ne kii de moom laa xamoon, kii dafa mel ni moom laa dajaloon kii bi.
Boobu jàpp nga image am.
Waaw.
Un an après.
Un an après.
Ci góor.
Góor bu bëgg jigéen rek, image yëpp lay photographier toog.
Léegi ma dugg envoyé ko message. Bon, lendemain mu tontu ma, dama ko ne salut, mu ne ma salut, ça va, ma ne ko maillot bi nga sol neex ma, genre supporter Barça nga, man te man supporter Barça la, genre wax comme ça naturellement. Léegi bi ma ko laajee foo dëkk nag la ma bàyyi tontu.
Nga ni ko foo dëkk mu Nga def nan?
Foo dëkk rek mu arrêté message. Après ma ne bon, garaaw, naa bàyyi mu sedd.
Yow da nga gaaw bàyyi. Ah, yow un deux nga bàyyi genn.
Léegi bon, après je pense quelques mois, ay 8 mois côté yooyu.
Encore un an après, 8 mois, ça fait un an 8 mois.
Yow daw nga ci xale bi nag.
Suñu
Yàgg na, un an 8 mois.
Ah, déggal ko sadik naan Dama ko torturé, mais ki sadik naa.
Nee dafa doon torturer.
Après mu ngi publier Facebook ne papam dafa génn àddina. Ñu ngi ko ñaan Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ma dugg ñaanal kay tout, commenté. Fekk après si la ma accepté, parce que accepté wu ma woon comme ami.
Sa demande Facebook.
Waaw, si la ma accepté. Après ñuy wax comme ça, ñuy wax par mu kii ma, mais par Messenger, non, avant Messenger bi dama doon publier affaire yooyu, muy reetaan di commenter affaire. Ba benn jour mu tontu ma, ma ne ko yow un an après nga may tontu. Bi ma laajee foo dëkk, parce que dafa ñëw rek ne ma zone de captage. Ma ne ko léegi yow sa message un an bi nga may tontu nii.
Te ku la wax tuxuwul ci diggante bi.
Waaw.
Momo, question bu ma la posé il y a un an, ne la foo dëkk, faale woo ma. Un an après nga ñëw ne ma zone de captage.
Ku la wax tuxuwul ci diggante bi.
Zone de captage bu ma la faale. Eh, kii dafa dugg sa profil, jàng la. Xam ne kii mën naa koo jël.
Oui.
Mu ñëw benn zone de captage. Nga aju wala?
Donc noonu la demee.
Après dañu waxtaan noonu rek. Naturellement mu laaj ko numéro am, mu jox ma numéro am, ñu commencé di wax par WhatsApp. Boo fekk maa ngi Barcelone. Ñu commencé di wax par WhatsApp. Premier jour bi ñu wax WhatsApp, dañ na waxtaan ci papaam, Ci papa bu décédé bi. Ba parce que maa ngi waroon yeewu 6 heures du matin pour liggéey, mais ba 5 heures du matin lañu dañ ko wax téléphone.
Love line, loolu love line la tudd.
Non, pas genre parce que bu buggee moon, parce que da doon jooy si téléphone bi.
Numéro favori.
Parce que da doon jooy si téléphone bi te buggee moom mu tëdd ak jooy bi. Comprendre nga?
Waaw.
Ma koy nax nag, nax ko ba 5 heures du matin.
Nga koy nax.
Di ko nax rek ba 5 heures du matin si téléphone bi. Je te jure.
Kon mën nañu naxee nit par téléphone.
Man de dama koy def de.
Ay nga de.
Man lépp laa def par téléphone.
Ay ca monsieur Sow. Donc
lépp lay def par téléphone.
Léegi ñu comme ça la ñuy wax affaire bi, c'était naturel. Mbëggeel bi c'est venu comme ça naturellement. Parce que à travers loolu lañ jaaree. Après si 2 mois après si laa ñëw Sénégal, xam nga si lañ xamante.
Ci la lépp dooree.
Si la relation commencé.
Macha Allah, ba tey yéen a ngi ci ñaata at de mariage?
3 ans.
3 ans de mariage. Macha Allah, madame Sow.
Lan nga ciy yokk, madame? Sa monsieur dafa mel ni def na lépp de.
Waaw, vraiment damay
Yow lan moo tax nga toog un an tontu woo ko, jékki-jékki rek envoyé ko ne ko zone de
Zone de captage.
En fait, man nag de nature dama bañ ku may aborder ci mbedd.
Facebook bi mbaa?
Non, c'est avant, bien avant ça. Parce que dañu gisoon zone de captage, Tu te rappelles li mu wax si SDE bi.
fay ndox ba la woon.
SDE maa ngi toog di fay ndox, déjà il y avait plein de monde. Bugguma déjà Voilà, de nature sax ku may aborder si mbedd ma la faale.
Mu lay waxi love. Dëgg la.
Léegi bi muy wax maa ngi mer tellement bu insisté woon dama ko naroon dóor.
Eh.
Nga ne?
Sérieux.
Ki sadik na de.
Nee na boo insisté woon da ko naroon dóor.
Ma ne waa kii sacré kilo la am di may, en plus mu may jox téléphone am comme ça.
Moom dafa civilisé.
Je l'ai regardé comme ça, xool ko nii, xool fële. Après moom tam il s'est retenu, mu téye boppam dem. Mais sincèrement li ma gën a touché nga xamante ne genre dama ne lii du coïncidence rek, sacré coïncidence sax laay wax. Comment ça se fait sur Facebook un an après il a fallu que Barcelone di ñu réunir bu mu xam ne dama bëgg football.
Ndeysaan.
Xam nga dama bëgg sport ba mu ñëw di ma aborder côté Barcelone, lu ma laaj ma koy wax, ñuy waxante. Xam nga ba tamit sama papa décédé tamit, ma am lu ma métti guddi googu di jooy man kese. Moom ma ko ma waxal, moom mu woo ma di ma dëfal di ma def ba 5 heures du matin. Mais ma waxtaan ak sama njëgënaay nag, ma ne kii am na lu ñu lii, xaw ma lan la, mais en fait lu fort la. Ma tàmbali nag dem affection ci moom, mais ba tey du mbëggeel. Le matin tak bi mu wàccee maa ko njëkk a woo. Alors wàcc nga, comment vas-tu, noo def et tout et cetera, tu as mangé? Di ko laaj et tout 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 noonu la.
Tu as mangé.
Tu as mangé.
Tu as mangé dafa baax ci mbëggeel, tu as mangé.
Loolu la daal en tout cas man ak moom daal en grosso modo ça est venu naturellement man ak moom suñu mbëggeel.
Faaw mu la. Aïcha, donc monsieur et madame Sow ñi ngi noonu. Donc ñoom raconté nañu fan la ñu xamante, seen histoire nan la tàmbalee. Man maa ngi téye chèque gu 1 million bi nga xamee ni fii léegi ci kanam incha Allah dinañu xam kan ci monsieur et madame Sow moo koy ñibbiwaale wala kan ci monsieur et madame Ndiaye moo koy ñibbiwaale. Léegi nag pour ma gën leen a motiver, dama koy teg nii ngeen jàkkaarloog Te xam ni 1 million de francs CFA la, du ay caaxaan.
ñoom.
Ah donc million gi dee leen koy xool nii leen di gën a yokk jom, c'est très important. Ah million baa ngi nii, Safia.
Ouais.
Donc dañu dem ci monsieur et madame Ndiaye.
Aïcha, on y va. Monsieur et madame Ndiaye, Lil Pro ak madame, bonsoir à vous. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Tout ça bien?
Sant bu baax, Safia.
Ça va?
Sant bu baax, alhamdulilah. Bonsoir à tout le monde.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Aïcha.
Di nuyu Sénégal yëpp ak bépp téléspectateur u Sen TV, di wax ñëpp bonne fête de Saint-Valentin. Xam nga instant bi moom même célibataire yi sax am nañ ay Valentine ndax coupe bi.
Dëgg la.
Du coup même célibataire yi na yërmoon naa leen ak sedda bi, mais am nañu leen wéttali pour ci peu de temps. Waaw, di nuyu Sénégalais yi ak ñi toog ci plateau bi yëpp, di nuyu sama gars yi, couple Sow bi xam nga.
Monsieur Sow ak madame Sow.
Monsieur, madame Sow, je voulais dire.
Ay Adversaire lañ.
Voilà.
Fi mu ne nekk nii.
Parce que moom 1 million bi jaaxaloon nag man, xaw ma nag ni mu demee noonu.
Adversaire laa lay tegal de.
Ni mu Ne defee nii ak man face to face, I like it, loolu moom ñor na ma trop. Bon, di nuyu Sénégalais yëpp, tout le monde, di nuyu madame Ndiaye tamit, waaw.
Foo xamee madame Ndiaye?
Madame Ndiaye. Ci madame Ndiaye fam fu ñu daje woon.
Ah.
Fam fu ñu daje woon.
Daa am foo leen daje woon.
Waaw.
Fan la?
Ñu daal ci li ma ko mën a waxee daal daje nañ di fecc. Di fecc ba jàppante loxo.
Waaye.
Waaye lan ngeen doon fecc ngeen ne?
Fi ñu daje daal.
Man de am na lu ma xalaat, fan ngeen doon feccee?
Fi ñu daje daal teg nañ musique.
Soirée la woon.
Musique kay soirée la.
Ah bu xaw ma.
Mais da ngeen fecc nga ni ba.
Billahi, fecc ba jàppante loxo nii.
Jàppante loxo.
Di fecc. Ma jékki-jékki ne ko yow jàpp nga sama loxo, mun ma yaa ma jàpp, ma ne ko man jàpp ma ne yaa ma jàpp, ñu koy jiiñante.
Ca jàpp wala.
Waaw, ma xam ne kii ni ma ko jàppee nii lii nii.
Doo ko bàyyi.
Signe la te man xam nga gaynde la, su ma jàppee ne ma bàyyi. Ma jàpp ba pare jël numéro bi.
Eh.
Ah, gën a jàpp kay. Ma jàpp, ma xam ne jàpp naa nag, jàpp naa nag dëggantaan Njaay.
Après.
Waaw, ma jàpp téye, après ñu commencé, ma jël numéro am, Ci guddi gi, fajar bi yëpp, guddi bi je mu ngi may xaw a sewal yooyu, ma may ay tox, jàppe ma xale quoi.
Dina may ay lan, ay réponses yu ndaw.
Ay tox, ay tox loo ba ngay bind quatre lignes, mu may la ok.
Mu la point.
Li may la ay.